Yéen ñiy safoo di topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Ma ñëw ak yéen nag ci benn commentaire boo xam ni dañu leen ko defal ci coup d'état yi nga xam ni moom la ñu seetlu jamono ji ci Afrique, waaye rawatina nag ci Afrique de l'Ouest, maanaam Afrique soowu jant, ndax fu ci mel ni Guinée Conakry fa lañ ko njëkk a nemmeeku, topp ci Mali, waaye itam Burkina Faso ci fan yi rek ñu génn, ak coup d'état raté bi nga xam ni dañu ko rek nemmeeku niki démb ca Guinée Bissau. Muy loo xam ni nag lu doy waar la, ba tax nag ñu daal di ci amal ab taxaw seetlu. Yooyu le coup d'état nag, li ci ëpp mën nañu ne sunu njiitu réew yi ñoom ñoo ko waral, ndax bu ngeen seetloo bu baax a baax fi mu am yépp, askan ba fa li leen métti mooy ngoy bi nga xam ni njiitu réew yi dañu koy ngoy ci seen nguur yi, bañ ne duñu fa jógee, ba tax nag ñuy caxat-caxatee constitution ba di ko soppi ci ni mu leen neexee. Mu mel ni kon benn xeetu fippu bu askan wi di wane, ndax saa su ne bu coup d'état amee, askan bi dañuy daal di génn di jubilé ak di ko rafetlu. Loolu nag di wane rek ni askanu Afrique bëggatuñu kenn koo xam ni da leen di teg fitna wala di leen noot. Laaj bi sampe nag mooy: coup d'état ana fan rek la mën a jëmale Afrique? Ma jàpp ni coup d'état day delloo ginnaaw démocratie réew, ndax nit boo ko falee, li gën mooy nga xaar rek ba mandaawam daal di jeex, ñu defaat élection daal di koy wàccee. Loolu nag moo dëppoo ak démocratie te mooy nekk li nga xam ni mooy andi jàmm réew ma, ndax gis nañu ni fépp foo xam ni coup d'état am na fa, ay kuréel yu ci mel ni CEDEAO dañuy jóg daal di leen di daan ay daan yoo xam ni yu méttee métti lay doon, te daan yooyu sax mën naa nekk luy suuxal réew ma. Ndax bi ci mujj rek mooy réewu Mali bi nga xam ni CEDEAO daa tëj ay frontière am ak réew yi nga xam ni ñoom la ko bokkal, muy loo xam ni dina métti lool ci réewu Afrique yépp nga xam ni ñoo bokk ci CEDEAO, ndax dugalante bi doon am ak génn bi ci wàllu koom-koom dootul mën a am. Kon coup d'état mooy dernier recours bu réew war a def ngir rek daaneel gouvernement. Beneen laaj bi sampe mooy nees def ba Afrique tàggoo ak coup d'état yooyule. Li ci njëkk mooy sunu njiitu réew yi di def rek li nga xam ni moom moo leen war, teg ci nag bàyyi di fowe constitution yi, ndax loolu tànk rek mi ngi am, fipp du ñàkk ci askan wi. Waaye askan boobu itam war nañoo xam ni coup d'état du solution bi gën, rawatina ci réew boo xam ni dafa am démocratie, ndax stabilité réew ci boppam lay daal di tagga témbeel. Wolof Njaay nag dafa am lu mu wax te mooy rek jàmm moom moo gën jama. Kon saa su ne nit war na di wër jàmm te nag di moytu fitna, te mooy nag daal di jaarale mbir yi ci yoon. Loolu nag bu ñu ko bëggee mooy lu mu tar tar, saa bu ñu falatee njiitu réew, lu mu metti metti, même donte liggéeyul wala nag defut li ko war, nañu xaar rek ba élection jot, mandaawam jeex, ñu daal di koy folli ci carte yi nga xam ni ñoom ñoo ko fi faloon, ñu daal di ko cay folli. Mu nekk loo xam ni ndamu réew ma lay doon te kenn rek du ci loru. Mbokk internet yi, fii laa yem ak yéen, ma jox leen dig daje ci beneen commentaire, waaye laata boobu wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba ci cloche notification bi pour ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.